La yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma. Mu jaaxle lool, heure ndekki bu jotee du ndekki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndekki jotee te ndekki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndekkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ana tey bu heure ndekki jotee fan lay ndekkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat di leen nuyu. Tey ñu nekk fii ci Bargny, ginnaaw bi ñu nekkee ci bis bi nga xamante ni mooy bisu repos. Waaye comme ni ma koy waxee, association ànd taxawu ñu wéradi amuñu repos. Nga xamante ni ñooy ay dëkk fii ci Bargny, mën naa am ñu xam ko, waaye am nañ ci moom yërmande ak ñeewantal goo xam ni kenn ku nekk ci ñoom bu sañoon moom moo koy jël yóbbul ko boppam hôpital. Waaye comme mbirum malade mental neexul a lijjanti, xëj na loolu moom moo tax ñu am ci ak ñeewantal. Waaye association taxawu ñu wér di ñëw na ci mbokkam, ñëw na ci doomam, ñëw na ci koo xamante ni tey ñun ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Danañu ko jël yóbbu ko fële ci siège social bu association taxawu ñu wér di, defar ko en hôpital, ndax li metti na nañu.
Turururu, turu, tu tu turu. Ay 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 ay. Nani li metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Dañu ma naawtal yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot.
Allahu akbar, la ilaha illallah. Metti na, metti na ba ci kanamu Yàlla. Bu daloon keneen ku mu mënti doon dana ko yëngal. Kenn ku nekk ci ñun xam na li ci loxo, te ku ko ci am ci ñun di nga tal leneen lu dul nelaw. Fu nekk di nga fa dugg. Waaye tey kii ñu won ko ni ko moom ci ñun la bokk, daañu ko jël taf ko ci sunu bopp, taxawu ko, soutenir ko, sauver ko, jàppale ko te Yàlla rek tax. Ndax feebar bi nga xamante ni moom moo ko dal, li koy metti mënu koo wax ku Yàlla bind. Amul kenn ku mën a taxawal fii wax la ni la lii ak lii moo may metti. Ñu ànd ci terrain bi ak Serigne Fallou Diouf, mu dagg ay yitteem, donte ni jëmm ji dafa xaw a sutante, waaye malade mental yi nekk ci jàmm rek moom moo ko ñor. Ñu ànd ak Baye Abdoulaye Diop, moom tamit noonu la demee, ànd ak Baye Assène, di ñaanal Baye Sëwru ak Baye Wuri, Baye Amer Sougou, Yàlla fëgg seen bopp, delloowaat leen ak seen sago. Dinañu ko jël ndeysaan, taxawu ko ba loxo bi wér, ñu xool ban taxawaay lañ ci fas yéenee am. Aja sëñ Fallou.
Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande.
Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel? Ki ngay romb seexlu ko, bu la jubee nga daw ko. Xanaa gëmoo li Yàlla wax, nit ku ne di nga dugg ci pax, def ci lu baax te Yàlla tax, te xam ne Yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg, te moom la Yàlla teral. Yërmande ci yow la yaakaar, bool tas yaakaar, baay bay ci sa waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Yërmande, yërmande.
Doof du doof def la, def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim deekee, ñun ñoo ko bokk.
Jàppal ni sa baabu tawat la dafa wopp.
Waa ànd taxawu cas urgent AATGW social, ñoo ngi siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di delloo si xel rek, di wax ne jaamu leen Yàlla ci jaamam ñi te Yàlla rek tax. Ndax tey boo gisee malade bii nii loxoom bi mel, nga xam ni dem na ba loxoom bi yàqu, wax dëgg Yàlla war nañ delloo suñuy xel ak suñuy xol. Ndax nag man mënuma gëm ni jullit nga Di jaamu Yàlla, jullit du la raw, te boo gisee sa moroomam jaam mu sonn, mënoo yëkkati 100 dërëm dimbali ko wala nga jël sa temps def ko ci moom. Kon wax dëgg Yàlla, nañ leen delloo si xel yi te xam ni ñii ci ñun lañ bokk, amuñu ñenn ñu dul ñun. Man nag dama jàpp ne rek li Baye Pape wane ci àdduna, kenn ku ne waroon nga nekk cas sa cas urgent bopp. Soo gisee yenn yi war nga ci mën a taxaw, ndax ñàkkut góor yi ko mën a sànq. Sànq rek bi ma koy womat, dafa mel ni maa ngi dégg ñu naan amul problème, soo naan ko ñëwal rek mu ñëw. Kon defe naa ne ku mel noonu, wax dëgg Yàlla, pour jàppale ko wala taxawu ko war naa mën a yomb. Sànq rek wallaahi bi ma Baye Pape wooyee, da fekk ma toog sama ñaari tuutànk yi, mais dañ ni moon doo dem, mais bi ma leen wanee vidéo bi, wallaahi lazim, ki ci gën a ndaw amul 3 at, mais moo ne ma nañ ànd.
Du mën a nelaw, dégg keroog rek day metti bi day jël loxo bi rek yem ku jàpp loxo ne noonu noonu yëg na ci métit wu mu àttanatut ba du mën a wàcce loxo bi. Nanu sensé waat xar kanam yi, ndax lii ñu def nii tey, ñi nga xamante ne ñoom lañ fekk si ci barab bi jàmbaar ji nekkoon, ñoom waroon nañ ko mën a defal, donte mënuñu koo sang, donte mënuñoo sensé ay yéreem, waaye waroon nañ koo mën a jàppale depuis ñu gis loxoom bi mel nii, ñu yóbbu ko hôpital, ñu dimbale ko te Yàlla rek tax. Waaye tey damay wax ne bu doontoon ànd taxaw ñu di kon kii nii lay ànd ak loxo bi rek, kenn xamul nag fan la jëm ak moom, ndax yéeme na, doy na waar. Waxuma la dara, fi mu ne nii rek mi ngi dégagé xet gu doy waar ci loxo bi. Kon xam nga ne kon daal nañu sensé waat xar kanam yi, xam ne ñii ci ñu bokk, bu ñu amee métit te dimbalewu leen ci na doy waar.
Nit moom nitay garabam, waaye nit aussi nitay posonam. Doomu aadama boo balaa ngay solal nit yére, na nga ko natt sa bopp ba pare, te xam ne lu métti moom doomu aadama rek lay dal. Donc kon li ñu suñu wareef mooy saa suñu gisee koo xamante ne xel mi neexul, war nañ ci mën a jàpp te Yàlla rek tax, dimbali ko te xam ne ci ñun la yaakaar. Ku nekk li ñuy wax naan ku doon lekk sa bopp doo jeexal moo ci ne. Donc ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla may ñu am wér ak tal ak fekke, kon waruñoo seetaan koo xamante ne xëy na Yàlla teg na ko nattu bi ba muy sonn nii bay toll ci état boo xamante ne dafa dépassé. Kon donc li may wax rek, damay remercier toujours bonne volonté yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci jàppale waa association And Taxawu Ñu Wéradi, te xam ne malade bi moom seen malade la. Waaw, nañ ci jéem a jàpp, luñ ci mën nañ ko ci jéem ngir dimbali ko ba mu tàggoog loxoom bi te Yàlla rek tax.